Bismil xaddimi barke maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina wal muridati. Alhamdu wa sukkuru li jeyxina wa wasilatina wa rabbuna rabbal wara borom Tuba wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi xudwatina mawlaana fi tarixati maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina wal muridati kansul maqaamaati diyaawu tarixati waltarda an baabil muridina maa Cheikh Ibra Fall kullal masaya jamaa. Noo ngi nuyuwaat bu baax waa daara ëtt waxtaane borom Tuba, di leen ndokkeel bu baax tey ji di talaata, di talaatay Cheikh Ibra, nga xam ne bis bopp saa su ak see xel yépp yees peq ci maam Cheikh Ibra mii nga xam ne mooy lampul muridina wala muridati, jàngal nu ak taalube tax nu jariñu ci borom Tuubaa mi nga xam ne moo yor njariñ yi muy talaata te ku ko tal Cheikh Ibra. Ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax, di siyaare bu wér soxna maam Jaara Puy moo fekk ci bunt bi, soxna Mariam Dieng, sëñ Saare di murid yëpp. Cheikh Ibra baabul muridin moom kat mooy wal muridaati, maanaam loolu ñëpp xam nañ ko sax, muy moom ci jëmmam moom maam Cheikh Ibrahima Fall mii nga xam ne tey kenn mënu ci mucc su fekkee ca borom Tuubaa nga jëm, ndax daa sëñ bi daa misaaloo ne dëkk bi am benn buntu képp, te dëkk bi moo sàkk bunt bi, ki sàkk bunt bi mooy dëkk bi te mooy borom Tuubaa, mu sàkk bunt bi di baabul muridin di maam Cheikh Ibra Fall mii nga xam ne kenn kenn ku mën a mucc ci Cheikh Ibra amut, ndax dëkk bi ci la njëriñ yépp nekk. Li nga bëgg bëggal ko sa bopp te bëgg ko ëllëg mi ngi ci biir dëkk bi, te mënoo ñàkk dëkk bi, te dëkk bi benn bunt rek la am. Bunt boobee nag mooy Cheikh Ibra Fall, moo tax ñu ne ko baabu muridin, yaay buntub murid yu góor ñi, waaye wal muridaati yaay buntub murid yu jigéen ñi. Képp koo xam ne bëgg naa ak ci borom Tuubaa dugg ci biir dëkk bi jariñoo njariñ li ci yow lay jaar. Moo tax nga dégg mu naan nee tuuti kon mu dem fekki sëriñ bi lëm mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ca bés ba nuy texe. Cheikh Ibra moom day coobare borom Tuubaa, di sañ-sañu borom Tuubaa, di yaama neexi sëñ bi mooy Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin. Moo tax fa mu nekk Bàmbaa ko fa teg, loolu la Sëñ Musaa Ka wax. Waaw, moo tax da ngay dégg sëñ Sàmba Jaara May naa Cheikh Ibra moom day raw nag maasam te dee fa ko jot, daan ne Bàmbaa ko sempi mu raw yaaram bi nam Fall. Kooku nag am na yooyu ay mbubbi teraanga la tudd yu ko borom Tuubaa solal, yoo xam ne ba mu ko ko solalee ci moom la njëkkee moom Cheikh Ibra, ginnaaw ba mu ko ko solalee ba noppi itam ca moom la mujj solalaatu ko keneen. Yooyee nag ñu tudde ko ay mbubbi teraanga yoo xam ne sëñ bi moo ko solal Cheikh Ibra, te keneen kun ko solaloon ku dul maam Cheikh Ibra mu rëmb la. Cheikh Ibra rek ko ca ko mbubbi teraanga yooyee xëy na danañ ci ñëw. Njëkk mbubb yooyu nag nga xam ne ay mbubb la yooyu gaal gam nekkoon bañ ko ubbee mbubb ya guléet la, ku tedd ki mësu koo solal kenn, te ginnaaw bi mu ko solalee Cheikh Ibra solalaatu ko keneen. Moom Cheikh Ibra lañ ko njëkk a solal moom lañ ko mujjee solal. Waaye njëkk mbubb yi lan mooy almurid gi nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall doon bunt bi, lan mooy almurid? Su ñu xamee lan mooy almurid gi nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin doon bunt bi, lan war a xam ne mbooleem ñi baax ñëpp Cheikh Ibra Fall muy seen jiit, comme mën a doon mënoo mucc ci moom, ndax lim doon buntam la kenn mënta mucc, ndax ñëpp ko bëgg. Murid googi kii borom murid, ndax murid Mooy sëñ bi, sëñ Blaat wax na ko, nee na murit amut, awutul rekk la. Daan ne ndax ki nga xam ne soo ko jàppee tudd murit, soo ko bàyyee duñ la woowee murit. Bu ñuy wax murit moo tax kon murit murit borom Tuubaa. Daan ne murit bu ne aw tur la, waaye murit bu nekk jëmm lay woo, tur wa mooy sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi moo tax ñu naan murit. Soo jàppee moom borom Tuubaa tudd murit bi, soo ko bàyyee dootoo tudd murit bi. Kon buñ naan murit Ahmadoo. Léegi nag la murit googu nga xam ne kooku la kenn mënta mucc moom, nga xam ne waa kaw ak waa suuf, waa démb ak waa tey, ñëpp ci kooka lan am aajo, te moom aajowul ci kenn, muy borom Tuubaa mi ma la waxoon démb. Kooku nag ka nga xam ne maanaam képp ku ñëwate ci moom ngay jaar, muy nga xam ne Cheikh Ibra mooy abo rijaalullahi fi sarihati, waaye mooy abo rijaalullahi fil xaqiqati, waaye mooy abo rijaalullahi fil baatinil baatini. Yooyu xóot la. Lan muy murit googu? Mooy gi Cheikh Ibra, mooy gi borom Tuubaa joxoñ Cheikh Ibra Fall ne ko lii di murit gi, yow mi yaay bunt bi. Danañ ci xam ne kon kenn du Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall du kenn moom. Murit sëñ bi ko moom nag bi mu dikkee daa wax wax ju rëy, waxam ju rëy jooji moo lay wan ne Cheikh Ibra Fall mii kenn du moom. Ndax daa ñëw ne lii nga xam ne mooy ak murit te ngeen doon ko, te Ibra Fall mii jàngale ko, laa leen bëgg a wax lan mooy ak murit. Wax gi sax du tax ngeen xam ko, waaye nag da ngeen ci xamee dayob murit ba képp ku ne am murit nga xam ne wax nañ lu rëy, waaye kañ na nag mooy bunt ba moo koy tax a doon kooku kenn du moom. Sëñ bay wax ñëpp mu ne tekk na ko Mbàkke wax nu murit gi. Mu ne murit gii ngeen doon, Ibra Fall doon bunt bi, nga xam ne yéen ñi doon murit moo tax ngeen doon ko, xam ngeen fu mu jóge? Ñu ne ko déedéet. Mu ne man mi nga xam ne bay nii wa baynillaahi hijaabun, sama diggante ak Yàlla dara duxu ci. Mujj mu ne arraxallaahu wa adlaqahu, sama diggante ak Yàlla dara dara amul sa intermédiaire, amul lu ca, lépp lépp laa xam, xam naa lépp, dara ëmp ma ci Yàlla. Ruq-ruqaan yaag ya vie privée yaag yëpp Ahmadu Yàlla xamal na ko lépp la gis. Man mi nga xam ne may bëngim ci mulku ak malakut, yaa malikal mulki lii wa saxta duna jawan fil mulki wal malakuti dëhra Yàllaahu. Ahmadu moom mii day mooy dox, nee na di dox di dox, mi ngi lay wax murit gi, nee na di dox nag. Xam nga sëñ bi amul lu mas a gis ba loola yéem ko ba mu àgg ci di ko ñaan, amul lu mu dox. Yàlla moo naa ko Ahmadu jëlal lii ma jox la. Sëñ bi nee na ma takk ba mu dëgër sànni ci sama ginnaaw. Bu dee ruuyi simaamul waraa xasri lay wax, waaye la dallaay fi yeddi wa maa rumtuhu min maalikin xaaribil ani, yooyu yëpp sakkuwu ko, Yàllaa ko jox. Waaye nee na bi ma doxee nag, nee na ba sama bët bii ne toq ci ak murit, murit gi Seex Ibra Fall jàngale. Bi mu ne toq ci ak murit nag, sëñ bi nee na damaa nee na bi ma taxawee nag may xool murit gi, daan ne fa ma gisee ak murit, borom Tuubaa wax nee na fa ma gisee ak murit tànkub kenn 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 mësu faa tege, te tànkub kenn duutu fa tege ku dul man. Sama tànk moo fa njëkk tege, waaye sama tànk moo fa mujj tege. Foofee ma gisee ak murit ku dul Ahmadu mi ngelaw mësu la fa ëpp la wax. Kon day mel ne fa murit ne woon Sëñ Tuubaa képp fa jote, ndax moom rekk fa dem. Nee na ma xool ak murit ni mel, ma xool ak murit ni mu rëyee, ma gis ne la ma yama xamoon ak yi amoon yëpp la muy rëy rëy, borom Tuubaa wax nee na lii ma gis muy ak murit moo ko tiim, mëdd na ko, ëpp ko doole. Ba tax man mi di borom Tuubaa mooy xool ak murit ba bëgg a doon ak murit. Sëñ bay wax, sëñ bi nga xam ne ku képp ku jàpp ci moom doonub murit, koo ko bàyyee doo doonub murit. Nee na ba ma gisee ak murit man Ahmadu damaa bëggoon a doonub murit ngir ak murit toll. Ak murit moo tax ku lay réyalal yonent di la réyalal walli wa xutbu te nga doonub murit nga koy naw, da ngaa xamul sa bopp. Déedéet, murit gi nu doon, sëñ bi nee na fa ma ko gis man dama koo xool ba bëgg koo doon man borom Tuubaa.
Maa ngi ci Cheikh Ibra. Nee na ma koy xool, di ko xool, di ko xool ba Yàlla ne ma waaw Ahmadu, lii de xanaa yaa ngi koy doo ko gis. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne teg sëñ bi di xool ak murit. Nee na ma ne Yàlla, waaye lii nii doo ma ko def ma doon ko. Xam nga lu sëñ bi sàkkoo doon loola du lu ndaw. Li ma la wax nag sëñ Tuubaa ko bind. Lu sëñ Tuubaa sàkkoo doon du lu ndaw, waaye nag sàkkoo doon gépp nag Borom Tuubaa dañuy jàngal rek doolay murit la kenn xamut lu mu ak njàngal la. Donc loolu yow it da ngay xamaale loolu, ndax sëñ bi lu muy jël di ko natt ci jëmmam dalay wan màggaayub loola, waaye taxul mu toll ne sëñ bi. Nee na may xool murit gi naa ko Yàlla ay waay lii nii def ma ko ma doon ko, waaye déglul Yàlla. Nee na Yàlla tontu ma, sëñ Tuubaa wax ne ma duma la def ak murit. Nee na ma koy ñaan ay yooni yooni yoon naa ko ay waay def ma murit, def ma murit, def ma murit. Yàlla naa ma Ahmadu duma la def murit, duma la def murit, duma la def murit. Te it foofu li gën a doy waar mooy Borom Tuubaa mësta wax Yàlla defal dara te Yàlla defu ko. Waaye murit day nee na ba ma ko gisee ba ma ne Yàlla def ma ko, dane ma duma la ko def. Nee na nag ma ne ko ah lii ma gis muy ak murit ak fii ma ko gisee ak man mi ko gis mënumaa ñàkk doonu murit man Borom Tuubaa. Borom Tuubaa moo njëkk a sàkkoo doonu murit. Kon képp ku doonati murit xamal ne li nga doon du moroom. Waaw, yonent baax na lool waaye ak murit a ko tiim. Xut boo ko baax waaye ak murit a ko gën. Loo mën a doon te doonoo murit doonu ko dara. Murit googee sëñ bi nee na nag Yàlla ne ma du ma la def murit. Nee na mën a tekk, mu ne tekk, ma ne tekk ba yàgg mu ne ma yow day waxoon naa la ne la lépp lu ma lay defalati du ma la ko defal rek nang ma ko ñaane, waaye nu kawee sa njortu laa la koy defale. Yaa jaaxilan xattiya fawqa sanni wasanna xayrihi yaa xasimal man ni. Nee na ma ne tekk, mu ne ma yow Ahmadu du ma la def murit, ndax yow ëppante nga ak doonu murit, waaye dama lay def nga doon ki nii dooni murit. Déggal wax ji, Yàlla dana ko yow yaay ki nga xam ne képp ku jàpp ci yow doonub murit, ku la bàyyi dootoo doonub murit. Moo tax Sëñ Abdu Lahat wax ne murit murit Borom Tuubaa. Léegi Sëñ Tuubaa bind ko, ndax su ma yemee ci wax ji rek te indiw ma bayit wi dañ naan da koo xalaat baa mu waxee ko nam ko neexee. Déedéet, sëñ bee bind loolu. Moo tax ak murit moom la kenn xamut lu mu. Sëñ bi daal ne ba ma gisee murit tamanantu soppoon naa, géejoo woon naa, bëggoon naa doonub murit. Tamanantu an yaj'alanillaahu muridan. Waaw, soppoon naa, géejoo woon naa doonub murit ba ñaan ko Yàlla an yaj'alanillaahu, ay waay Yàlla muridan, def ma murit. Daan ne miraaran ay yoon fa abaa, Yàlla lank bañ na duma la ko def. Ma ne tekk, mu ne tekk ba jàgg mu ne ma yow Ahmadu duma la def murit, dama lay def ngay sëriñu murit yi. An yaj'alanillaahu muridan miraaran fa abaa. Daan ne wa yaj'alanillaahu, man Yàlla dama lay def sayxal muridi, ngay sëriñu murit yi. Dégg wax ji, kon dama lay def ngay sëriñu murit yi yow Ahmadul Xadim. Kon Borom Tuubaa mooy sëriñu murit yi. Daan ne képp ku bëgg te doonu murit dalay jébbal sa bopp baa du ko doon. Borom Tuubaa itam kon fa mu jëlee murit bokkut ak lislaam, bokkut ak sariya ak ya nga déggoon ak ya nga xamul. Ak murit daa kawe yooyu, ndax Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee daa pratique mboolem lislaam yëpp téye ko di ko mayee, waaye ba mu séenee li ëpp doole ak lislaam da ko doon sakko ca Yàlla, Yàlla itam def ko ki ñuy doone loola muy al murit. Léegi nag Borom Tuubaa Yàlla def ko mu doon ki ñuy doone murit, mu doon ki ñuy doone murit, nga xam ne képp ku bëgg a doon ci murit da ngay jàpp ci Sëñ Tuubaa. Waaye nag daa amu kon murit gi ñëw, ndax la ñuy wax ak murit moom du lu ñuy xool di ko gis, du lu ñuy làmb di ko daj. Mooy Borom Tuubaa, mooy li ma la waxoon, la non manifestation da moom amul ci lu muy manifesté ci dara. Borom Tuubaa ngay jàpp doon ko, bàyyee ko doo ko doon. Bi mu ñu wàccee murit nag Daan ne lii nga xam ne moom la indaale muy lu rëy, nga xam ne àgg na ci képp ku ko doon. Projecteur bi nga xam ne mooy leeral xelum yonent bi, projecteur boobu nga xam ne mo leeru wax yu yow mi nga xam ne jàpp nga ma doonub murit ca saasa, làmp bu ni toll lan lay monteel ci sab xol yow murit bi. Làmp bi leeral xelum yonent bi, làmp boobu mooy leeral xolub murit bi. Noonu la ak murit toll moom. Soo jébbuloo rek baa nga juddu doonub murit. Sakkaawu xaqlil mustafal anaara xalbal muridillahi fastanaara. Kon ak murit la gën a xamul lu mu doon, te ak tàmbali la de. Gannaaw da ngay doonu murit rek lay leeral xelum yonent bi, nga xam ne xelum yonent boobu moom kenn du ko leeral sax. Sëñ Tuubaa dana yow murit bi yéen a bokk même projecteur bi. Mi ngi lay tàmbalee wax doole murit bi. Murit googee nag ña ko bëgg a doon, ma nga xam ne yonent yeeg xutb yeeg wàllu yeeg aqtaab yeeg ñëpp bëgg a dooni murit. Moo taxoon kenn ku nekk bàyyi ca la nga nekkoon ñëw ci borom Tuubaa jébbalu ci saaxir, ñi jébbalu ci baatin. Du dégg ngeen fii borom Tuubaa am ñu koy laaj mbirum asxaabul kahfi, mu ne leen la awma jot nettali ci làmmiñu borom la dàqe, laaj leen ko daam Abdourahman Lo mii ca la bokkoon. Kon waa asxaabul kahfi ndekk dikkaat nan di sàkkuwaat ak taalibe, sëñ daam ca la bokkoon. Mën naa la ci limal ñu bare bare ñoo xam ne ca ñu njëkk leen ñëwaat. Sëñ Abdou Lahad nee na bis ku baax ki dañoo ñëw man ak sëñ Abdoulaye Jaxate ñu toog, nee na mu génn fekk booba daa yéex a génn. Ba mu ñëwee ne xanaa yàgg ngeen fi, ñu ne ko waaw, nee na ñi ngi gis ci ku baax ki ginnaawam ñaari saaku yuy direeku te kenn laalu leen. Nes tuuti nag mu ne Abdul Xaadir Jaylaani ak Ahmad Tidiane ñoo fi ñëwoon doon yeesal seenu njëbbal di njëbbalaale seenu njaboot. Ne ko ñaari saako yooyu yi ngeen gis ñu duy ko ba mu fees dell ñoo ko fi indi woon ay hadiya. Mën naa koy lim waaye damay jàll ci Cheikh Ibra nag. Moo tax Cheikh Ibra nee na adoom lii ngeen doon muy ak murit, mboolem yonent bu fi mas a jaar moo ko fi indi woon. Ndeke yonent yi sax li leen indi woon àddina mooy bëgg a doonu murit, waaye nag danoo maanaam danoo ëpp. Li sëñ bi waxoon ne ëpp leen, Yeesu leen, cet jàpp leen. Ndax bu ngeen ëppoon da ngeen ñëw ba dem ma door a ñëw, bu ngeen yeesoon danaa ñëw ba dem ngeen door a ñëw, bu leen cat jàppoon dañuy jamono te du ngeen ma nangul. Kon yii yëpp benn jàpp leen ci. Moo tax Cheikh Ibra ne lañ lii lañ doon wut maa ci teg sama tànk doom ba seen jamono ñëw ma teggi sama tànk. Muy ak murit. Murit googee nga xam ne noonu la toll, nga xam ne doonu murit rek jébbalu doonu murit am aljana la, noonu la doole murit toll. Sëñ Tuubaa dana murit bu jébbalu ca saasa say faxasati om mooy sa tàbbi aljana la wax. Mi ngi lay tàmbali di la présenté nag murit yi nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall di jàngale ne képp ku ko bëgg doon ci moom. Moo tax mu ne képp koo xam ne jébbul na di murit ca saasa say faxasati om mooy sa tàbbi aljanna. Ba nga sukkee rek lan la jox ne yow sa caabee ngi nii, noo ma def dañ ko dugg. Waaw, kullu muridin bi yaluusu yashadu fa innahu min al asa mubahadu. Bépp murid bu sukk jébbalu ca saasa ba nga sukkee ba jóg faxasati om yaay aljana ya doole murid. Léegi nag Sëñ Tuubaa wàcc daan ne nag xàlla xalilullahi mooy mii mooy xàll yoon wi, muy Cheikh Ibra Fall. Moom laa teg ci buntu murit gi. Yonent su ñëwee ci moom lay jaar doonub murit, xutbu su ñëwee ci moom lay jaar doonub murit, walliw su ñëwee ci Ibra Fall mii lay jaar doonub murit. Mbooleem ku baax ak fu mu mën a baax ak ku ko mën a baaxal ci Ibra Fall lay tax mu mën a doon murit. Moo tax mu ne baabul muridiina bayiwut kenn jam xola. Mboolem góor ñëpp ku bëggatee doonu murit da ngay jaar ci Cheikh Ibra Fall royu doxinam. Wal muridaati mboolem jigéen ñëpp suñ bëggatee doonu murit itam ci Cheikh Ibra Fall la ñuy jaaree doonu murit. Moo tax sëñ bi daa wax naan murit murit Ibra Fall, daana ko wax naan ko al muridul kabir, suma murit mag ba. Moo tax Cheikh Ibra Fall lim doon daa rëy, muy baabul muridin fi sarixati. Ndax daa am na xam muridullahi Gaa ñu namm Yàlla ñëpp. Moo tax sëñ bi mu ñëwee cëpp daa am lu mu woote woo ilallaahi minallaahi ayna muridullaahi bi waasitati rasulillahi, waaye nag baabul muridullahi mooy Cheikh Ibra Fall. Moo tax Cheikh Ibra Fall kenn xamut lu mu doon, ku dul borom Tuubaa mi ko def ni mu doon xamu ko. Loolu nag sax waxtaanu boppam la, waaye nu xam li nu doon rek. Te Cheikh Ibra jàngal na ko wan nu yoon wi ba ku jóg naan am murid laa, nu lay naw di la kaw kawal, da ngay sant maam Cheikh mi nga xam ne Sëñ Musaa Ka wax na ko. Waaw, Sëñ Musaa Ka dane Cheikh Ibra yaa njëkk a jébbale sa xol, daa bokk ci sarti murid jébbalu. Kon mu ne ko yow yaa ko njëkk a def yow Ibra Fall, kon muy baabul muridin, yaa njëkk a jébbale sa xol. Benn ngoog boo xam ne bala ngaa dund murid départ bu mooy jébbalu. Képp ku jébbaloo gi doob murid. Moo tax ba tey soo ko jàppee doonu murid, soo ko bàyyee jàpp gi mooy jébbalu. Sëñ Musaa Ka ne ko yaa njëkk a jébbale sa xol yow, kon képp ku ko defaat ci yow la ko royee, kon yow yaay baabul murid. Ndax bu mbir mu ne ka ko njëkk a def moo xàll yoon wa, képp ku ca jaar ca aw doxinam nga jaar. Moo tax da ngay gis kuy dingat Cheikh Ibra, fekk dingatu Cheikh Ibra boppam lay dingat. Ndax su fekkee ci yoon wi la bokk ni amub sëriñ di dingat Cheikh Ibra Fall, boppam la dingat, ndax loolu Cheikh Ibra ko fi indi. Bu dee ab sëriñ la itam, képp ku ko sukkal jox ko addiya, dingatu Cheikh Ibra Fall, boppam lay dingat. Ndax li tax mu toog ci kaw nit ñi toog ci suuf, Ibra Fall la ko liggéey, budul ko nag moom doon ko xam, kon boppam la dingat. Moo tax bari waa na kuy dingat Cheikh Ibra, dingatu Cheikh Ibra, boppam lay dingat. Ndax mboolem la muy jëfandikoo lépp alali Cheikh Ibra. Ku toog ci kaw ñuy toog ci suuf, yaa ngi wane ne Cheikh Ibra Fall amul morom. Képp kuy toog ci suuf am ku toog ci kaw, yow ki sa jëmm yaa ngi wane ne Cheikh Ibra Fall mi amut morom. Képp ku yori tool woote na ne dem leen ci tool yi nit ñëpp dem, yaa ngi wane ne Ibra Fall amut morom. Képp koo xam ne nee nañ la demal ci tool yi nga nangu caa dem, yow yaa ngi wane ne Cheikh Ibra Fall amut morom. Ndax taalibe bi li muy def njàngalem Cheikh Ibra la, sëriñ bi li muy def njàngalem Cheikh Ibra la. Moo tax la kenn mëntu mucc ci moom Cheikh Ibra Fall lu xóot la. Kon yaa njëkk a jébbale sa xol, kon moo njëkk a jébbalu. Gannaaw bi ku jébbaluwaat baa ci kuñ jébbalu, Cheikh Ibra Fall am na ca wàll, ndax moo ko njëkk a woote. Fekkoon nga gaayee xurxural, maanaam fekkoon nga gaayee sikki sàkka, muy fekkoon nga kenn xamut lan muy ak njébbalu, waaye yow Cheikh Ibra Fall yaa ñëw wane nu nii la ñuy jébbaloo, gaayee topp roy la. Dégg nga? Kon nag ab xol la ñuy jébbal, waaye diisut jébbale nii, ab xol ci la lépp aju. Sooy jébbalu da ngay joxe sab xol, ba nga joxee sab xol la sa lépp demaale. Ndax nit ku nekk fa ab xolam nekk jëmm ma nga fa, waaye donte jëmm jàng fa te xol ba nekku fa, toogoo fa. Moo tax yaa njëkk a jébbale sa xol. Fekkoon nga gaayee xurxural, fekkoon nga gaayee sikki sàkk, ne ko ñi lay taqal, ñi lay setal, mbooleem ñi lay diingat ak mbooleem ñi lay sopp ñëpp, yaa wane ngir mi ñu doxe. Dégg nga, mooy li ma waxal ci ginnaaw, muy ñiy dingat Cheikh Ibra Fall ak ñi ko dingatut ñëpp, Cheikh Ibra Fall moo leen wan yoon wi. Moo tax mu ne ko ñi lay taqal ak ñi lay setal, yaa wane ngir mi ñu doxe. Ca la ko waxe ne ko yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ, daawoo wéranteekub sëriñ, bàjj bi yaa bari njëriñ, waane wi yàgg ngaa naxe. Waaye des mooy yaa fi xewal nuyoo di raam. Kon képp koo xam ne yaa ngi toog ci kaw ñu lay raamal, yow ki sa jëmm yaa ngi wane ne Cheikh Ibra Fall amut morom, donte yaa ngi koy dinga ci sa xol, waaye sa bopp ngay dingat. Kon képp ku raamate itam yaa ngi ci yoonu Cheikh Ibra, kon mooy Baabul Muridin. Yaa fi xewal nuyoo di raam, kon moo ko fi xewal. Yaa nu teree wuyooti naam. Képp kun woo nga ne Mbakke wala nga ne Njaay wala nga ne Jenn, xamal ne Cheikh Ibra Fall la ko liggéey. Kon yow mii wuyoo saw sant yaa ngi wane ne Ibra Fall amul morom. Yow mii wuyoo sant wi itam yaa ngi wane ne Cheikh Ibra Fall amul morom. Moo tax ko yaa nu teree wuyooti naam, kon moo nu ko tere, daan nañ ko def. Fekkoon nga nuy jàng fa maam Cheikh Ibra, am njàng la fi fekkoon, moom laan wax daan ne Ibra Fall daa ñëw fekke fi daara, daara ju am daa, mu ñëw indi daara ju amut daa. Cheikh daane xeexee doom, te luñ fi wax borom daa du ko dindi, luñ fi jëf borom daa du ko dindi. Waaw. Fekkoon nga ni jàng fa maam, yow ngay muriitu, maanaam ngay doon di liggéeyal borom Tuubaa, di sakku ak taalibe, di wan ak di xàll yoonu murit. Yow ngay muriitu di pexe, dégg nga? Ne ko yaa fi xewal saxoo sikar, yaa fi xewal soli sagar, yaa fi xewal sëqal kawar.
Kon ak taalibe Cheikh Ibra Fall ko fi indi. Daan ne ko nag yendoo liggéey fanaane root gaayay xaran banaa xureet ba luy ginaar nekkur kureet yaa ko xewal daawoo doxi. Kon ñaqal sab sëriñ di ko guddeel ak di ko bëccëgal, nekk ca àll ba mu nekk ca néeg ya nga koy bayale tool, budul ko nag maam Cheikh Ibra Fall doon ko xam. Kon képp kun ko def reti jaay jëfe Ibra Fall war na la. Moo tax maam si Ahmadou Diop Paxa sultaanul xaarif nee na ko iñaan képp moo fi nekk, waaye yow Fall lu waay yor sa alal la. Su fekk woon ne du soxor gii ma xam ci réew mi, sëñ Modou Diop Paxaay wax, lu waay yëkkati war naa wax ne lii ma yëkkati kat alali Cheikh Ibra doo ko jëfandikoo, waaye nag iñaan nag soxor moo tax Fall kenn doo ko def, waaye lu waay yor sa alal la yor. Sëñ Modou Diop Paxa sultaanu xaarif mii moo wax loolu Cheikh Ibra Fall. Moo tax yendoo liggéey fanaane root gaayee xaran banaa xuret baluy ginaar nekk kuret yaa ko xewal daawoo doxi. Képp ko léegi nag ci loolu la nekk jàngale yoonu murit, xool nenu borom Tuubaa mii nii leen ko war a bëgge, bëgg borom Tuubaa bëggin wow kenn mësta gis bëggin wu ni toll. Malayka yi ni nu bëgg Yàlla la muy rëy rëy jotuñu bëggu Cheikh Ibra Fall ci borom Tuubaa. Man maa wax loolu. Malayka yi seen bëgg Yàlla moom kenn mënu koo misaal, ndax ñoom nag xamuñu sax nag lu dul Yàlla, ñoom ci leer Yàlla rek la ñuy ne, waaye la muy tar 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 jotuñu asakay bëggu Cheikh Ibra Fall ci borom Tuubaa, ndax moom daa bëgg borom Tuubaa ba Yàlla sax su ko tuddee ci kanam moom borom Tuubaa tuub ko. Bés dënn boobu bii daa ko daaneel, mu daaneel ko mu ne laa ilaha illallah, ne Mbàkke yëbbu ma la Fall, Sëñ Bàmba yëbbu ma la bay tudd Yàlla fe sa kanam, dama koy noyee rek, waaye yow Mbàkke kenn du ne fe sa kanam, xelam di dem ci kenn ku dul yow. Daal di wëq la ca kër ga lépp indi ko ne ko Mbàkke maa ngi koy tuubee Yàlla ji ma tudd ci sa kanam. Loolu kenn mësta gis loolu. Waaw, kon moo bëgg borom Tuubaa nu ko kenn mësta bëgg, bëgg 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 ba bëggatu dara lu dul moom, ba sëñ bi seer ko ko ne mel na xel mooy Ibra Fall. Yooyu yëpp day gudd ndax dana bari, damay ñëw ci mbubb yi teraanga yi nga xam ne waxoon naa la yooye xaaba xan kulli insaanin, xaaba xan kulli wali, xaaba ñëpp ñëpp la. Bi loolee lépp jàlle nag sëñ bi woo ko tàmbale koo jox mbubbi teraanga ya. Ay mbubbi teraanga yooyu, mbubb yooyu nañ ko déglu bu baax. Mbubb la yoo xam ne moom borom Tuubaa mi ko jox Cheikh Ibra moom la ko njëkk a jox, waaye nag moom la ko mujjee jox. Ba ca njëkk mooy wóolu na Cheikh Ibra Fall ba mu ñëw. Déglul de lii ma lay wax, moom la ko njëkk a wax, moom la ko mujj jox, déggaatuñ ci keneen ku ko borom Tuubaa wax ku dul Cheikh Ibra. Waaw, daan leen maa ngi leen di xamal ne Cheikh Ibra Fall mii am na ci man lool aw turam saa su ne toq ci sama nopp bi man borom Tuubaa, ngërëm lu yees peq jóge na ci sama jëmm ji jëm ci moom te sañatuma koo bañ. Moom day saa su am xelam ne toq ci sama jëmm ji ngërëm jóge na ci man jëm ci moom te sañatuma koo bañ. Te Cheikh Ibra Fall mooy mennum xel moom. Waaw, loolu benn mbubbum teraanga la mu borom Tuubaa solal Cheikh Ibra te moo ko njëkk a sol, moo ko mujjee sol. Nanu xool nag kan la ko borom Tuubaa waxaat ci taarix, amul ko xam na ma ko wax. Benn mbubbam beneen a ngi nii boo xam ne moom la ko wax, moom ko tedd ki daa woolu sëñ Malick Ndiaye miñ daan woowee lantinoor. Baye Malick Ndiaye ñëpp xam nañ ko njariñ, moo daan jotti li waxee ku baax ki. Baye Malick Ndiaye moom ku baax ki da ko woolu bis njariñ ba mu ñëw, mu ne ko Malick Ndiaye, mu ne ko Mbacke. Baye Malick ñëw, mu ne ko damaa bëgg nga wëral ma penc mi ak tund bi, yëgleel ma leen ne leen Ahmadu nee Ibra Fall day képp koo xam ne diingat nga ko wala nga sikki sàkka dara ci mbiram ak waa këram, bu la ko Ibra Fall jéggalut ëllëg yowmal xiyaam da nga dem safaanub àjjana. Ne ko Malick Ndiaye yéenil ma loolu. Nanu xool nag ci taarix kan La sëñ bi masa jële kàddu yu toll noonu wax ko ci moom, de képp koo xam ne di nga ci ne Ibra Fall baa mu sikk sàkk ci mbiram ëllëg yomal xiyaam da nga dem safar àjjana. Loolu ci Cheikh Ibra Fall la njëkke, ci Cheikh Ibra Fall la mujje. Gis nga yooyu ay mbubb la yooyu Cheikh Ibra Fall rek la ko borom Tuubaa solal. Te moo ne ña fa nekkoon ak a ñoo baax, ci mbégum sëñ Tuubaa la newoon, ci ndigalam la newoon. Waaye sëñ bi néewul sama seex yi képp ku leen dingat, néewul sama doom yi képp ku leen dingat, néewul sama taalibe yi, dane Ibra Fall daal képp koo xam ne sikk sàkkaate nga ko waa këram ëllëg yomal xiyaam da nga dem safar àjjana. Loolu moom bokk na ci mbubbi teraanga yi nga xam ne borom Tuubaa moo ko solal Cheikh Ibra. Sëñ Malick Ndiaye ko yéene. Am beneen bis boo xam ne bokk na ci mbubbi teraanga yi, ci ñetteelu mbubbi yi. Woo na Baye Malick Ndiaye mii la mii mën a wax léegi. Ba mu ñëw mu ne ko Malick Ndiaye dama bëgg nga yéeneel ma ne leen képp koo xam ne bis ni ki tey sa bët bii nee na toq ci Ibra Fall, bis ni ki tey sa yaram araama na sawara, da nga dem aljana te kenn du la xisaab. Baye Malick Ndiaye di ko tëgg, di ko yéene naan ko baax ki nee na ki ni xettali tey ëllëg nee Ibra Fall ku ko gis tey sa yaram araama na sawara. Ba mu àgg kër Cheikh Ibra Fall dégg ko ne doom Sëñ Bamba, daal di jug moom maam Cheikh Ibra, daal di dem ànd ak mboolem dem ba ci marché Ndumbe Diop ba. Ñu nekk Njaareem xam nañ marché Ndumbe Diop. Ba mu demee nu mu def, xam nga marché ba day bëri mbooloo, te Cheikh Ibra Fall yéene na jaam ñëpp aljanna, moo tax tujuwut, daa génn dem ba ci marché ba nga xam ne fa la ñëpp daje, muy yéeg ca kaw garab ñëpp di ko séen, muy cëppeelu di yéegaat, ñëpp di ko seetaan ngir li Sëñ Bamba wax, muy képp ku bëtam tege ci moom sa yaram araamal sa war ñëpp am ko. Loolu itam sëñ bi wax na ko Cheikh Ibra Fall te déggaatul ci keneen comme ko wax ku dul moom. Gis nañu bari am na ci boo xam ne ku baax ki daa moo laajal boppam, yooyu daa bokk ci yi nga xam ne Cheikh Ibra Fall ko njëkk am ci moo ko mujj am. Wóolu ja ñëpp ba ñëw mu ne leen ndax xam ngeen lan mooy mennam xel? Ñu ne ko Mbàkke day mennam xel mooy ku benn gisam ayib, muy ku yor benn bët. Mu ne leen déedéet, ndax la yóbbu benn ba mën na faa bañ a bàyyi ba fa des. Ñu ne teg kon Mbàkke dimbali nu ci. Sëñ bi leen menn xel daal mooy Cheikh Ibra Fall, daan ne xelam kat dajut lu may man. Loolu yi kat borom Tuubaa ci jëmmam moo ko wax Cheikh Ibra, mu bokk ci ndabi, mu bokk ci mbubbi teraanga yim solal Cheikh Ibra. Ibra Fall daal na ngeen yëg ne xelam nii daal ci man lay so, ci man lay fenk. Waaw, bokk na ca yooya yi nga xam ne wax na ko maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, bokk na ca yooyee sëñ Abdul Karim Touré mi nga xam ne Sayyidina Jibril su daan ñëw ci aji màgg ci borom Tuubaa melokaanam la yor. Sëñ bi daana wax ne Abdul Karim mooy samam daaxiyatu kalbiya. Daaxiyatu kalbiya ci saxaaba yi la bokkoon. Su Jibril daan ñëw ci Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam melokaanam la yor, ndax daa nekkoon ku góor yu te ñàkk ki ñaan lool. Moo taxoon mu daan yor melokaanam, moo tax mu daan Abdul Karim mii mooy samam daahiyatu kalbiya. Sëñ Abdul Karim moom mii nag la borom Tuubaa woolu bés. Ak ba mu ñëwee nag moom sëñ Abdul Karim ku baax ki di waxtaan ak moom, sëñ Abdul Karim a ko nettali, di waxtaan ak moom ci Cheikh Ibra. Sëñ Abdul Karim Touré nee na baat bu ko baax ki wax du ca dellu, baat bu mu wax du ca dellu. Di waxtaan ak man ci Cheikh Ibra, di waxtaan ak man ci maam Cheikh Ibra moom ku baax ki. Nee na ba tisbaar jot ñu nodd, xam nga fa ma saa nodd rek moom ku baax ki day wutale jàkk ja. Nee na nag ban noddi nag mu ne bërit jug ne ma Abdul Karim, mu ne ko Mbàkke. Nee na mu jël loxoom bu tedd boobee teg ci sa bët bii man Abdul Karim, ne loo mën a gis Ibra Fall raw na, foofu dañ fi taxaw, loo mën a gis la ko wax. Kon fii ba àddina tukki itam loo ci mën a gisaale, koo ci mën a gisaale du Cheikh Ibra Fall, Ibra Fall du moom, Ibra Fall raw na. Daan ne ko Abdul Karim, mu ne ko Mbàkke, jël loxoom bu tedd ba teg ca nopp ba, ne ko Abdul Karim loolu loo mën a dégg Ibra Fall raw na. Foofu itam da ngay mën a xamaale kun la mën a netti léeg lu mu rëy rëy daraja fii ba àddina tukki itam du Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall du moom. Dégg nga? Waaw, daal di jël loxoom mu tedd boobu teg ca bëtub sëñ, teg ca jiriñu Sëñ Abdul Karim Touré, ne ko Abdul Karim lu la waay mën a wax Cheikh Ibra Fall raw na. Kon fii ba àddina tukki itam kun la mën a netti léeg lu mu rëy rëy daraja na ngeen yëg ne du maam Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall du moom. Gannaaw Sëñ Tuubaa mi nga xam ne fa waaye nekk moo la fa teg, xam nga kenn ku nekk ak fa nga ne, bu nee nag ñi ma teg ñëpp kee raw na, da nga xam ne raw na. Xam nga kenn sikkiwul ne fa waaye nekk sëñ bi la fa teg, lu waaye doon sëñ bi la ko def. Ki nga xam ne nag mooy defaate yëf yi kam ca def ne ko yow mii kenn du yow te doo kenn, kookee ñëpp xam ne ko du moom. Borom Tuubaa mii defaate moo ne Ibra Fall raw na.
Moom mi nga xam ne nag moo xam, moo kenn ku nekk fa nga nekk moo la fa teg, su nee raw na rek xamal ne raw na. Sëñ bi kum ne raw nga raw nga, waaw, kum ne raw nga rek raw nga. Moo tax itam bokk na ci ndab yi teraanga, mbubbi teraanga yooyee yam defal Cheikh Ibra Fall te nu war di ko nafar, mooy sëñ bi wax na ne Cheikh Ibra Fall mii kat maa ko teg ci mbaq sànni ko foofu, su fa doon xalambaayu fii ba 70,000 at du laal suuf. Sëñ bi wax loolu, waaw, daan ne sànni naa ko foo xam ne jëfal Yàlla duutu fa yóbbu góor. Yii yëpp sëñ bi ko wax, moo ko wax Cheikh Ibra, ak yu baree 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 bare yoo xam ne boo ca jël guret lay doon. Cheikh Ibra Fall ko njëkk dégg, moo ko mujj dégg. Moo tax dañ doon barkeelu rek tey jii ci talaatay Cheikh Ibra ji, xam ne danoo mel ci moom noo xam ne mënuñu koo muñ te faw itam nu koy tudde ko waxtaane, ndax moom daal mi ngi noonu Cheikh Ibra Fall. Waaw, bi may tëjee nag boobu moom la kenn mënta mucc fi mu ne. Boobu nag mooy bi mu waxoon dajale ñëpp moom ko baax ki ba ñëpp ñëw, ma moom ku tedd ki ne yéen ñëpp laa wax, fii may waxee wax ji ñi ko fekke ba keroog addinay tukki, mboolem ko nara doon sama teeru bi ndigal lii digal naa la ko, muy képp ku judd doonu murit rek yaa ngi ci biir ndigal loolu, muy ndigal loo xam ne fii la tàmbalee ci ñi ko fekke ba addinay tukki, képp koo xam ne doon nga sama taalibe jokk ci man, ndigal lii bokk nga ci biir ndigal lii. Ndigal loolu la ndigal la, mooy ndigal lool ba mu ko digalee kenn muccu ci. Waxut ñam jamonoon teel, waxutoon ña fekkee jotaay ba, waxut nangam ak nangam, dañuy ñëpp ndigal lan la. Mu ne xam naa ne man bëgg ma man borom Tuubaa mooy li nga xam ne mooy jëriñu àddina ak àllaaxira, ndax Sëñ Tuubaa bind na ko, yaquudu lil jinaani man ahabba man lam yuhibbu nii naari kabba. Képp koo xam ne bëgg nga ma, bëgg nga moo lay womat jëme àjjana, ku ma bëggul moom sawara nga jëm. Kon bëgg borom Tuubaa mooy li mënta ñàkk, ndax sarti murit ba ca njëkk nga xam moom la kenn mënta ñàkk mooy bëgg sëñ bi. Dégg nga, asidduqu fi mahabbati seyxil abad. Kon bëgg mënta ñàkk. Bëgg googi nga xam ne nag mooy jëriñe fii, bëgg googee damaa bëgg nag képp koo xam ne bëgg nga ko defati te bëgg maa bëgg, bëggal Ibra Fall. Bëgg leen Ibra Fall ngir lim ma bëgg, waaw. Baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, baa ngeen bëgg Ibra Fall ngir bëgg ma bëgg. Kon bëgg Cheikh Ibra la kenn mënta ñàkk. Bëgg leen Cheikh Ibra moom ngir li mu bëgg. Kon bëgg gi maam Cheikh Ibra Fall bëgg Borom Tuubaa, nit ñi waxuñu ko, kenn njortu ko. Borom Tuubaa mi ñuy bëgg moo seelal Cheikh Ibra Fall ne ko moom bëgg na ko. Mu ne bëgg la Ibra Fall ngir li ma bëgg. Kon maam Cheikh Ibra Fall bëgg na Borom Tuubaa, Borom Tuubaa yëg ne bëgg na ko. Bu loolu mënta nekk itam ngeen bëgg Ibra Fall ngir li ma ko bëgg. Borom Tuubaa nag ku mu bëgg yooyu yeneen mbir la. Te moom waxoon na sax ne du ma bëgg lenn Yàlla ak yonent bi. Mahabbatiyal muxtaari sayyidina xubbil magaaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fiddaa u lahu habdan qadiman lahu muskaana li sanada. Saa su demee nag moom ku tedd ki ba ne bëgg leen Ibra Fall ngir li ma ko bëgg, war na noonu lijjanti diggante Yàlla ak Cheikh Ibra Fall man demee kat, ndax Sëñ Tuubaa moom du bëggaale dara ak Yàlla ak yonentam. Koo xam ne nee na sama bëgg gi ma bëgg Yàlla ak yonent bi àgg na ci bëggatuma doom, bëggatuma alal, bëggatuma njaboot, bëggatuma dara. Ku bëggul njaboot waxob Seex, waaye nag nee na Ibra Fall dama ko bëgg. Yooyu sax ay yeneen la, yeneen waxtaan la, waaye nee na daal bëgg leen ko ngir li ma ko bëgg. Kon Borom Tuubaa confirmé ne daa bëgg Cheikh Ibra, waaye defaat na confirmé ne Ibra Fall da ko bëgg. Kon nag bëgg leen ko ngir li ma ko bëgg, bu mënta nekk itam ngeen bëgg ko ngir li ma ko bëgg. Ah, ndigal la de. Daan yooyu yëpp itam bu bënta ne ngeen bëgg Ibra Fall mii ngir jéem ma bëgg, ngir nga bëgg Borom Tuubaa faaw ngay jéem bëgg Cheikh Ibra, ndax la caa gën a gaaw. Ndax li waral loolu mooy Cheikh Ibra Fall ci jëmmam amul lu nekk jëmmam ja lu dul Borom Tuubaa. Loo koy bëgg itam Borom Tuubaa nga koy bëggaale, ndax Cheikh Ibra Fall soo koy bëgg doo ko bëgg julli, julliwut, doo ko bëgg koor wóorut, nat aska ak aj màkk doo ko bëgg ndax defu ko, doo ko bëgg Alxuraan ju neex ndax jàng ko, Ba mu jébbaloo Borom Tuubaa la ko jébbalaale lépp. Lenn rek nga ko mën a bëgg muy ni mu bëgg yoon Borom Tuubaa ak ni mu jeexee ci Borom Tuubaa takk rek nga bëgg mën a bëgg Cheikh Ibra. Lu dul lii mënoo ko ko bëggee, moo tax képp ku ko bëgg Borom Tuubaa nga bëgg, ndax la ne ca cetul kawaram ba ca wewu tànkam lépp Borom Tuubaa la. Waxoon na ne Ibra Fall cetul kawaram ba wewu tànkam lépp loo ko cay metti liggéeyal maa ko ko teg. Yooyu bokk na ci mbubbi teraanga yi, waaye nag dafa bari. Kon ngir nga bëgg Borom Tuubaa da ngay bëgg Cheikh Ibra, bëgg leen Ibra Fall ngir bëgg ma bëgg daane wasalaam. Kon wa aaxiru zawtina ani jërëjëfete Borom Tuubaa, yàlla na Cheikh Ibra Fall boole dimbali saahiran defal nu taalibe bi te nangul na ko ci doole xasida yi di siyaare murid yëpp.
مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حبا بالانصرام سل بتل على من دعيا بصاحب القاتم يا من دعيا وآله وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كرامة على النبي صاحب العلامة صل وسلم بجميع الآل وسبي ولستجب سؤالي على الرسول صاحب البرهان